Naa ñëpp fii lay tàmbali yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan mbay simbuleex moo wax la li xew ci réew askanu sunu gaal gi. Yëgle kaay gi ne wulli yu metti yu Basiru Jomaay Jaxaar Fay wulli gaañi bay jaabira seen kaw la xëtam mu njëkk. Yëgle kaay gi xamle li mu leen rawe kay ci li nga xamante ni moo di élection yi moo yéeme te doy waar. Yëgle kaay gi naan man moom kay fu Jomaay ni 100 mbaa 200, ka ca topp ay 30 mbaa 40 ngay dégg ci moom. Yëgle kaay gi naan man tendance yi jot a génn sax ne Basiru Diomaye Faye ci jëmi boppam mi ngi ak 57,4%, ka ca topp ca moom di Amadou Ba am 31,9%. Lii gën a bari lu ci am ba des daal mooy lu ma la mën a xamal, ñu ngi xaarandi li nga xam ne moo di résultat yi définitif yi. Moom Bassirou Diomaye Faye, yëgle kaay gi naan man ñëpp a ngi ko félicité de, mboole seen njiiti réew yaa ngi koy woo di ko félicité, ku ci mel ni Paul Kagame, président de la commission de l'UEMOA. Yëgle kaay gi naan man félicité na ko. Moom Bassirou Diomaye Faye yëkkati ay kàddoom naan sama premier gouvernement gi aw jigéen ak ku góor, ñu ci biir réew meeg ñu ci bitim réew ñëpp a ciy bokk. Aliou Sow yëkkati ay kàddoom naan askanu sunu gaal nag fi ñu toll nii tembe xam nga la la ñu préféré, changement bi la ñu préféré moo gën continuité bi ci ñoom. Tët ci élection yi nan doxantu ba Fuuta, aw wenn responsable APR Benno Bokk Yaakaar ci jëmi boppam la mu defa yéeme te doy waar. Moom daal foofu wate yu bare bari laa wax, wër loo leen, karawaat loo leen, karawaat loo leen ba nu sonn ba sëfoor ya Fuuta. Yëgle kaay gi naan man mu daal ni leen ni jël bandi wàcc leen noonu, lànk ni du fay 80 chauffeur yi nga xamante ne ñoom la àndaloon karawaan gi te mu engagé woon leen, lànk ni du leen fay. Yëgle kaay gi naan man ak lu mën a xew nag, kaay ma xamala ne ay bombu dëgg ñoo nekk ci loxol kii di président bu yees gii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Yëgle kaay gi naan man lu jëm ci wàllum liggéeyum xëyu ndaw ñi, ndaw yi Sénégal yëpp a ngi taxaw di ko ci xaar de, ku ne naan fi ne nag réew mi dina neex, ñun ñëpp ay am liggéey. Yëgle kaay gi naan man du dugg cher gi fi mu ne nii boroom kër goo xalub xolom ma ngay nux nuxee ka neex, ndax jàpp na ni fi ne nii kut kookut rek dund gi moom daa war a yomb ba àgg ci lool ci réewum askan sunu gaal, dem beeg dikk bi yomb. Ubbil yéene kaay L'Observateur. Yëgle kaay naan man un président à l'épreuve des promesses, dige yi bari na de. Ubbil yéene kaay moom kay fi ne nii dige yi la askan wi di xaar rek mu daal di toog nag jekkas ndi ko mën a taxaw dox jëm ci li nga xamante ni moo di dige yi. Lu ci am ba des daal lii di aw yittewu réewum askanu sunu gaal, askan wi li nu yittewoo ñu ngi ko ci xaar de, moom Diomaye Diakhar Faye président. Source a yëgle kaay naan man gouvernement gu yees peq kay la fa séene teg ci table ji moom Diomaye Diakhar Faye. Yëgle kaay gi naan man Diomaye en mode fast track. Ubbil yéene kaay moom Bassirou Diomaye Faye mboole seen candidat yi nangul nan ko dam, nangul nan ko raw gi nga xamante ni moom leneen raw. Yëgle kaay gi naan man Farba Ngom du xam nga ko mbokk na ci ñi njëkk nangul Bassirou Diomaye Faye ndam. Moo Bassirou Diomaye Faye njiit gu yeesu réew mi askanu sunu gaal gi yëkkati ay kàddu naan du ma mas a fàtte ñi ma àndal combat bi ba réussir ko, déedéet. Waaye gàtt dégg-dégg xam nga ni ñi moom jàpp nañ ci combat bi ay Ayib Daffé, Pape Alé Niang, ay taskatu xibaar lanu, Abdoulaye Fofana Seck laax borom xam-xam bi. Yëgle kaay gi naan man amul lu mu ci dajul moom itam. Réew mi itam am na lu leen yëm jaaxal leen de. Ma ne ko lu mu ni ma ñi nga xamante ne fii ne nii ci élection yi laa wax dañoo am pourcentage yoo xamante ni moo gën a ndaw 0,6%. Waa ñii laay laaj, man question laay posé de, ana fan la ñu jaar parrainage yi ba bokk? Source ay yëgle kaay jël kàddu gi jox ko Issa Sall mi nga xamante ne aw analyste politique la, mu wax nag ci rôle Ousmane Sonko bi dispositif Bassirou Diomaye Faye mi nga xamante ni moo di président de la République du Sénégal. Ma nga naan il devrait s'effacer, moom day ne daa war a dem, moom Ousmane Sonko bàyyi nag waa ji mu daal di gouverner doxee li nga xamante ni moo di aw xelam. Ndax looloo ngi ci xelum Diomaye. Laas yëgle kaay naan man Diomaye dala nekk ci xelam mooy xool nu muy def ba njàng meeg njàngale mi ñoom ci réew mi askanu sunu gaal, jële fi système gi fi nekkoon, maa la wax lii, tegaat fi geneen système gu yees peq laa la wax. Yëgle kaay gi naan man Diomaye ne wàllum corruption ci réew mi deesu ko nangu, alal ji nga xamante ni deesoo wate taxas ak wet deesu ko nangoote laa la wax. Alal yi réew mi askanu sunu gaal ñépp ci leen bokk te ñépp ci war a jot. Ñi lépp lu leen jot mbaa mu dal leen rek na nga jàpp ni PDS moo leen ko teg de. Waa APR yëgle kaay gi naan man PDS yokk gi mu yokk cere doon li ñeex jëmale ca Diomaye président ci jëmi boppam moo leen laal. Ubbi yéene kaay bi Amadou Ba bés bi le jour ay laaj ma nga naan la confiance de Macky Sall à son candidat. Loolu nag geneenuk équation la. Ñu bari ci réew mi jàpp nañ ne laa la wax li nga xamante ne moo naqari Amadou Ba jógewul fenn fudul ci APR. Enquête yëgle kaay naan man defatu bennoo gii ci élection yi présidentielle yi yóbbee na Amadou Ba ay wax yoo xamante ni kenn xamul fu mu ko jëlee. Lu ci am ba des daal moom Amadou Ba ci jëmi boppam appuyé wul te itam défendrul bilan matériel bi nga xamante ni moo bawoo ci Macky Sall ñëw ci moom. Yëgle kaay gi naan man erreur gu rëy la laa wax. Kii moo heureux, kii moo kontaan. Yëgle kaay gi ne ba àgg ci lool kooko Makhtar Cissé lay wuyoo fi toll ni xam nga soulagé ak heureux pour le peuple dëgg moo ko dal ci li nga xamante ni moo di élection yi présidentielle yi aw gi mu aw yoon moom Makhtar Cissé tax réewum askanu sunu gaal yépp kontaan ci moom. Kii réewum askanu sunu gaal yépp kontaan ci moom te itam di xaar ci moom aw liggéey ngir mu liggéeyal nu réew mi lee mu ñoŋ jëm ca kaw ba dootuñu ñee génn réew Afrique. Kooko Bassirou Diomaye Faye lay wuyu. Enquête yëgle kaay naan man parcours bu métti lool bu doy waar la moom Bassirou Diomaye Faye ci ndorteelam ba ci fi mu yëg si léppamit te teewul muy góorgóorlu. Libération yëgle kaay naan man ci génn président Diomaye Faye mi ew waaye daw ko Samba Niki le 4 avril dina neex de, mu nekk aw première sortie. L'évidence yëgle kaay naan man genn ko avenir nag kaay mox la moom la opposition bi am de, kooku Amadou Ba lay wuyoo. Isa xam nga ni Mame Diop moom xuma kan, waaye moom dootul gisati palais bi. Kaay ma wax la yëgle kaay benn Makhtar Diop gi 2 minutes pour lire l'essentiel. Yëgle kaay gi naan man kaay ma wax la Omar Sow ma ngay wax de nee lu dal Benno Macky Sall la ko teg. Moom président Macky Sall de am na geneenuk liggéey. Yëgle kaay gi naan man envoyé spécial lañ ko def du pacte de Paris pour les peuples et la planète. Maa la ko wax de, léegi mu tàmbalee job de. Ubbil yéene kaay bi, moom Macky Sall waa ji li mu defa yéema te doy waar. L'Observateur yëgle kaay ko xam le nii ne aw chef boo xamante ne chef d'agence ci Orabank la, la mu defa yéeme te doy waar. Ubbil yéene kaay bi, xam nga ñaata la détourné ci aw xaalis? Lu tolloo 400 millions. Ub lii gën a bari. Beneen mbir mu doy waar, Libération ko indi de. Yëgle kaay gi nan man cey waa ji di wuyu ci turu Amadou Saliou Diallo, moom ci jëmi boppam aw dawalkatu Jakarta la. Moom la ñu fekk ñu rendi ko. Kenn ko def de aw client woo xamante ni daa bëgg na yóbbu aw motoom. Xam naa ne diir diir rek moom mu lànk rek, mu daal di jël aw paaka ni ko tifeet ba pare wàcc fa paaka ba mu ko rindee yóbbu moto ba. Mbir mu yéeme la te doy waar. Gaa ñi def nanu mbir mu yéeme te doy waar ñi nga xamante ne ñoo di waa bene. Ubbil yéene kaay bi, sénégalais yi def nañ leen ni peñe. Moom kay gaa ñi wulli nañ leen wulli yu metti lool ba àgg ci lool. Yëgle kaay gi naan man benn bar ci dara kaka dugal mooy sunu ñaancoo bi. Yëgle kaay gi nekkoo ko Sadio Mané lay wuyoo. Naka la dugal rek def kër daan ne bébé moo ndamur yaa moom bii bi. Moom kay gaynde yi ci seen jëmi bopp wone neen seen bopp, am nag confiance gu rëy. Stade yëgle kaay ko xamle avant juin. Man leen kuy homme du match, ñu ne ma Seny Dieng mi nga xamante ne laa wax gaa ñi dañoo am aw penalty, mu daal di génn bal ba claque bu mucc ayib bu yéeme te doy waar. Quelle parade! Waa bene moom kuy seen bête noire boo leen ko laajee ñun la Sadio Mané. Waaye te may laaj ana lan moo waral tax ki nga xamante ni moo di Adji Raby Sarr ni pëccët ni ñël mit daw exilé génn réew mi la. Yooyu kenn du kii nga xamante ni moo di pël bi doon wote ji. Yëgle kaay gi nan man au lieu mu yóbbu aw carte d'identité, mu yóbbu carte transfert d'argent wa. Ñun séeréer si amati nañu ndam si laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem bu suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu suñu revue de presse wolof ak Fall Damel. Jàkkin jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk ñi nga xamante ni yéen a ngi ñuy teewlu. Dal leen ak jàmm ci rek li nga xamante ni moom moo gën a fës ci li nga xam ni moom moo di xibaar yi. Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi nga xamante ni mooy njiitum réew mi askan sunu gaal, ginnaaw àddu gi nga am nga xam ni nag moom la àddu wax ak réew mi, wax na leen rek li nga xamante ni moom moo gën a rek taxa mu daal di yàkkamti nag fi ne nii nag ngir daal di gouverner, muy fexe ba wàññi dund gu cher gi ci réewum askanu sunu gaal. Waaye itam bokk na ci dindi lépp lu jëm ci wàllum corruption ci réew mi. Bokk na ci itam la nga xamante ni ca la muy njëkk taxawu la itam bokk na ci wàllum njàng ak njàngale. Moom Bassirou Diakhar Diomaye Faye ne du bàyyi itam benn yoon li nga xamante ni rek moo jëm ci wàllum système gi nga xamante ne moom la noonu bis bu toogee da ko fii daal di jële nag ba mu daal di fee jóge, daal di commencé waat nag liggéey gu yees peq. Njiitum réew mi nga xamante ni moo fa seene jóge di Sall ngaar yi rek am na geneen ko liggéey, ndax dinañ ko envoyé spécial du pacte de Paris pour les peuples et la planète. Moom ci jëmi boppam nag am na aw liggéey gu yees peq nag boo xamante ni rek moom la fa séenee amal, moom njiitum réew mi président Macky Sall. Lii rek defet gi nga xamante ni moom la waa Benno Bokk Yaakaar am, nee ñu nag kenn tegu leen ko kudul ñoom seen biir, ndax nag ni nga xamante ni noonu la ñu war a na doxee rek doxee wunu nu ni mel. Lu ci am ba des daal, kii di Adji Sarr moom daal dina daw génn réew mi. Moo aji ana lan moo tax mu génn réew mi? Loolu laay laaj. Ko ñu wax ci leneen mbokk yi nag, daal di wax rek ci genn waay goo xamante ne aw chef d'agence Orabank la. Moom ci jëm boppam nag des koo jàpp ndax détourné lu tolloog ci 400 millions francs CFA. Loolu ku ne xam na ne aw xaalis wu takku laa takko takko takku, mu daal di ko détourné noonu rek ci lan ndax lan? Waaye ndaw Samba yomb na te doy na waar. Diomaye en mode fast track. Diomaye nag liiteem gépp mooy fexe rek ba teg régime gu yees peq ci réewum askanu sunu gaal, fexe rek ba gouvernement gu yees daal di taxaw. Moom Diomaye ci jëmi boppam nag daal di fas yéene doxal nag liggéey bu ab mucc ayib. Amadou Ba, Amadou Ba, Amadou Ba et son poids de près de 32 % sur la base de la légitimité. Am ñu ni nag la confiance de Macky Sall à son candidat, l'autre Équation maam équation la bu doy waar. APR menacé par le syndrome PDS. Ku ne xam na ni nag lu leen naqari lu ne rek PDS moo leen ko teg, ndax ku ne xam na ni PDS ci jëmi boppam ka mu doon jàppal aw tànk moo di coalition bii di Diomaye président. Mbokk yi nag, wax itam ci meneen mbir moo xamante ni mbir mu doy waar la te yéeme. Kii nag aw jakartamaan la ci jëmi boppam. Moom jakartamaan gi nag lu mitti lu tiis moo dal ci moom. Amadou Saliou Diallo lay wuyoo, ma nga dëkk ca Bignona. Moom ci jëmi boppam aw client la yeboon rek, client wo daal di ko rindi ba noppi nag yóbbu aw moto wàcc fa paaka ba. Mu nekk mbir moo xamante ni mbir mu doy waar la. Te itam ñuy wax rek ni kon yéen sëfooru Jakarta yi rek di leen moytu ak itam di xam ñan ngeen di yepp. Sénégal benn dootu ko yepp ndax wulli na ko wullee wullee wulli ba mu nooy nepp. 1 bal ci dara. Ka ko dugal Sadio Mané lay wuyoo. Moom Sadio Mané ginnaaw bitam bile def na aw kër jagleel ko ki nga xamante ni moo di soxnaam sile. Ay ca mbokk yi, ñu jox leen nag dig daje ba suba ak jàmm ak salaam ci xibaar yi. Ay ca café ga des koy simbuleexoo. Ah, café gii café musuma gis ku ni mel. Ah waaye yow mënta ñàkk nu simbuleexoo waay. Ay ca waay, ñu jaajëfal ñëpp nag di masawu Beya Diallo. Beya Diallo, ku ne xam na ni rakk la ci le maire de la commune de Gossas. Moom nag ginnaaw ndam li nga xamante ni moom la ñii di waa Pastef am rek, dañoo daal di attaqué aw këram, jaawale ko la ñu wax ak këru ki nga xamante ni moo di monsieur le maire. Donc mu nekk loo xamante ni lu doy waar la. Moom rakk la ci maire Gossas. Donc mu nekk loo xamante ni Gossas yépp ko naqarlu. Waaw, may laaj ana lan moo tax rek nu war a mën a attaqué këram, donte sax bu doon ni kër monsieur le maire Adama Diallo la, lan moo war a tax rek ñu dem attaqué kër monsieur le maire? Lan moo tax loolu? Donte bu fekkonte ni jaawale wuñ ko ak kër rakk ji, lan moo war a tax ñu attaqué ko? Lan la moom lu mu def? Deful lenn loo xamante ni soo ko déggee ni ngaa cëpp. Nag Beya, ñu ngi lay ñaanal jàmm ak xol boo ko mën a muñee, ndax kat metti na lool defar sa kër ba mu baax, ay ndaw jaar fa di sànneekat saccagé, dafa nekk loo xamante ni lu doy waar la. Ñuy wax rek ni ñu ngi ñaan loolu moom jeex ca Gosaas. Gis ngeen nawetaan yi, aw xeex ak ki saccagé ki sànni ay doj moo tax nawetaan mënatul continuer fa Gosaas. Gis nga encore après élection yi nga daw di sànni ay xeer ci këru jàmbur, pour quelle raison? Donc kon nanu bàyyi loolu. Jeunesse bi, ñun Gosaas ñoo ko mën a defar. Yéen jeunesse bi, yéen a mën a defar Gosaas. Kon bu ngi fekkente ni da ngeen a war a defar ba pare di yàq, kon nu muy jagee? Ayca, kon nag ma jaajëfal ñëpp rek, di jox ñëpp seen wàccuwaay. Benn parenthèse la woon rek bu ñu ubbi woon ci café gi. Ñu jaajëfal Maada, madame Diallo, ak képp koo xamante ni yaa ngi nuy teewlu rek ci café gi, di wax rek ni Yàlla moom lu ko soob lay dogal, te kon nag lépp lu mu dogal rek des ko war a daal di nangu ak doole. Ayca, mi ngi noonu, revue de presse bi ñi ci commenté woon maa ko diggee, maa ni nag képp ku commenté ak koo mën a doon des na tudd saw tur jaar ci. Ayca, mi ngi noonu. Pulo, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Mor Seck, bégge naa la. Assane Faye di béggee bu baax a baax a baax a baax a baax. Binta Saax di nuyu Kéba Dia, di biggee itam bu baax a baax Ndumbetin Issa Dangoura, maa ngi koy biggee. Ami Ñing maa ngi koy biggee. Abdou Kane di biggee. Cheikh Omar Diop di biggee. Cheikh Wade di biggee. Kiné Boy di biggee. Binta Diouf Mbaytin maa ngi koy biggee. Ousmane Samb sama xarit la. Laat Diop maa ngi koy biggee. Dame Kunta maa ngi koy nuyu. Amadou Lamine Seck maa ngi koy biggee, di biggee Michel Tine, di biggee Baye Modou Yadd, di biggee Saliou Fall, di biggee itam Modou Lay Bey 1 ak 2, ma biggee Guèye Mamadou Diouf, Mia Diouf sama xarit, Modou Diop maa ngi koy biggee, sama nit la, di biggee bu baax a baax Sow. Ah Sow maa ngi koy biggee, borom Touba Guèye, ah borom Touba Guèye ak waajur, di biggee bu baax a baax képp ku ñuy bàyyi xel. Cheikh Thiam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di biggee Maodo Kane, di biggee Mamadou Sow Diaw, wax naa ko léegi, moom sama nit la, sama xarit la, daf maa bëgg lool vraiment. Nee na nag yàlla na sunu président bu bees bi jik. Waaw, ñu yokk ñun ñëpp ba yëg ko. Macha Allah, kontaan naa ci yow. Kii ni fier de toi, kii Malick Fall la ci Pirum Ndëri. Waa bëgg naa waa Pirum Ndëri gi yëpp, bëgg képp koo xamante ni yaa ngi nuy bàyyi xel, bëgg waa Kaolack ndangaan, waa Sédhiou, Matam ba ci Kicoor, waa biir réew ak biti réew, sama xarit ya fa nekk yëpp bëgg naa leen. Serigne Abdou Salam Sarr, kafe gi foo jaar simbuleexu ci yow itam. Su am na ku bëgg, 78 la 453 48 86, ngeen ne ma allo Damel, man leen kafe gaa ngi. Jërë ngeen jëfati.